Xeetu douleur bi kii deewaale, c'est autre chose. Te matul sax lu mat li ma leen di wax, même pas 4 jours laa dem place Maman Vulgaire. Pendo Guissé mooy sama CD, laaj leen ko ci internet lay wax, loo wax di nga ko waxaat. May expliquer ni bis dina ñëw, chirurgie bi Sénégal nit dina fi dee. Pendo Guissé ni ma pour lan chaque jour ngay wax dafa metti, dafa metti, loolu sax day tax nit ñi dañuy ragal pour dem, mais ni ngay def aussi c'est bien nag. Pendo dafa nite, Pendo nit ku nite la, dafa nite. Ni ma li ngay def nit lu si lu bien la pour ëllëg nit bu ci deewee dina ne Adji Mass de moo ne. Pourtant ku war a taxaw nëbb wala nekk complice man la, ndax man damay dem di publicité ñu may fay. Nit ku ma woo bëgg a dem, dama naan la ndax jël nga sa responsabilité bopp. Waa léegi man est-ce que moo neexoon du ma taxu nekk complice ni pat du ma ko def, parce que alal jiñ may jox bu ma ko liggéeyee 3 fan am lu ko raw. Marke borom Touba Mbàkke. Pendo ni ma loolu rek moom ma ci neex, da nga sincère parce que yaa ngi sensibiliser, di wax li ci nekk, di wax véritable li nga dund ci chirurgie beeg lépp. Ni ma te ñeneen ñëpp osé wuñu à le dire. J'ai été clair et net, j'ai été honnête, j'ai été honnête, quel que soit alpha qu'on puisse dire, j'ai été honnête. S'il vous plaît, de grâce, harcèlement bi ngeen teg ci ndoddu jàmbur yi, arrêté leen ko. Mettital bi, wax ju ñaaw yi, li nga xamante ni tubaarikàlla day yàq doomu viwu jàmbur, arrêté leen ko. Parce que ginnaaw àdduna bi nit toog na ci ginnaaw clavier am rey nit te yëgu ko. Nit toog na ci ginnaaw clavier am désastele nit ci vie bi te yëgu ko. Nit toog na ci ginnaaw clavier am sàqal nit ay noon ba nit ñi bañ ko te tegoo ko fenn. Moo tax comme ni ma leen ko waxee rek laa koy waxee waat, sénégalais yi dañu soxor. Sénégalais yi dafa am ñoo xamante ni, je précise encore très bien, parce que ni mu amee ñu bon ñoo xamante ni dañoo demoon yàq sama xol, bëggoon yàq sama àdduna, noonu la amoon nit ñu taxaw ci sama ginnaaw, ñu ci mel ni ay Minti Fall, nit ku baax la, borom America people, li ngeeru monsieur Mbay bi baaxkat boobu nga xamante ni noble la, di ma encouragé, di ma wax ni lii du dara. Mu metti, ma dund ay moment yoo xamante ni c'est inexplicable. Dama doon toog, mais sama doom laa xamoon nu ma koy def. Sama doom baayam dafa dee, ma ne bu ma su ma xaroo sama doom nan lay def? Munuma xaru, suñ diine santaane ko, waaye Sénégal la yàqee nañ ma nu nekk, Sénégalais yi xeexee nañ ma nu nekk, saboote nañ ma nu nekk, def nañ ma nu ne, ba tey nii ma nekk nii di dund, di dox, di wax en sain et sauf. Kon sant Yàlla. Mais acharnement bi ngeen teg ci nit ñi, nee naa ko suñu justice bi tey bu ñu demoon bay redresser li nga xamante ni moom moo di TikTok bi, ñi nekk seen ginnaaw clavier, encore une fois lu may annoncé la di ko jàllale waale, ñooñu nañ war a njëkk a woo. Ñooñu yàq nañ àdduna ñu bari te bàyyiwuñ ci xel. Allo, génnal ci bit heure bii xale bu góor di woote nan.